Sikkal LR, bu fi kenn dëngal LR, bu fi kenn wax lu ko wóorul ci LR, parce que man duma wax lu ma xamut, man duma wax lu ma wóorul, man duma wax ci la nga xamante ne awma ci preuve. Mësuma utiliser produit LR, donc duma mës a toog ne produit LR baaxul. Bàyyi leen ñeme Yàlla, bàyyi leen di wax lu bon, bàyyi leen di dëkkal nit yi fu ñu dëkkul. Xalaat leen seen dee, xalaat leen seen bàmmeel. Bàmmeel xat na, te dama ne ku xamul ne ñetti fanu bàmmeel existe na, lu la neex ci àdduna def ko. Ñeme ngeen Yàlla, mën ngeen yàq der, mën ngeen wax lu bon, mën ngeen dëkkal nit fu mu dëkkul. Man lu ngeen gis nit di dem ngeen ne da nga koy fakkatal. Man borom bi moo ma taxawal, mënu leen ñaar dërëmu Mali ci kattanu borom bi ci man. Barki Alxuraan, du téere, du sangat, du takku, du naan, du sunguf, du reen, du dara. Ma ne leen Yàlla moo ma samp laa leen wax. Xanaa déggu leen li ma leen di wax? Ngeen di wax, nit yi di gën di ñëw. Ngeen taal seen live di yàq li may def, nit yi di gën di woote. Ba ngeen wootee keroog def seeni live, kii yéeg, kii wax, ngeen uti ji beneen MLM teg di ko comparer. Ñoom ñu waya di ba bëgg a dee, yéeg ca kaw naan dañuy ut lu ñuy sikkal. Yéen du ngeen ay leader. Man je suis leader. Man dans tout ce que je fais, man damay dawal ci sama diggante ak borom bi. Man damay dawal si akkulaayu taalaa. Man duma toog li yàq la nga xamante ne dara leeruma ci. Sénégal yi, dama découvrir benn face bu sombre ci yéen ci biir TikTok bi, ci internet bi, la nga xam ne buñ ma waxoon doomu sénégalais nii la mel, damay taxaw ne doomu sénégalais melul nii, ndaxte lii man xamuma ko, mësuma juddu dugg ci biir milieu ba nga xamante ne nii la mel. Des caïmans, ay bukki sax ndaw raw, ay nit yi nga xam ne bokkoo ak ñoom si ndey, bokkoo ak ñoom si baay, bokkoo ak ñoom si aadama ak awa. Lu dul Sénégal gee moo ñu boole. Ngeen nekk ci internet bi di yàq deru aadama yi, fu ne ngeen dëkkale fa doomu jàmbur ku mel ne man. Xamoo leen ma ci seen ndey, xamoo leen ma ci baay. Chaque jour bu ngeen xëyee di yàq der, lu leen ko fi jaral? Lan moo leen ko fi jaral? Ba tax na ngeen ne da ngeen di samp di wax waxu Shogun. Waxu leen pour Shogun, man maa tax ngeen di wax. Man mii ndeyu mbilli ji, man mi Yàlla samp jiital ma ci Shogun, ma dugal ci. Tey maa ngi si 536 sénégalais ci biir Shogun. Barki Alxuraan, bon ngeen xam ne yëf yi du neen. Noppalaku leen, téye leen seeni bopp, ping leen seeni cër, dem utali seen bopp lu ngeen mënal seen bopp. Bu ngeen bëggee liggéey, ngeen ñëw dugg, ñu boole leen ngeen liggéey te ngeen noppal seen bopp. Lii mënu leen ci saram ndayam. Yéen a ngi dégg fi mu nekk nii, da ngeen di woote di yàq, di def lu leen neex. Xoolal ba ngeen sampee seen live yi di yàq. Léegi ma won leen, dégg ngeen? Xool leen fii, xool leen jour ba ngeen sampee seen live, dina Shogun dara baaxu ci, dina Shogun dañ koy tëj, dina Shogun kaso la ñu jëm, dina Shogun ah dañuy dëngal, lu leen xam ci lu bon di wax comme d'habitude. Xool leen message yi wàcc jour boobu. Gis ngeen ko, mënuma ko sax lire. Dama lire plus de 400 messages, toog noppi, samay bët a ngi nii xonk cur. Vendredi ba léegi damay lire ay message, mënuma ko pare. Dama bëgg a dugg ci activité bi. Nan laay def? Fan dëkk moo bokk? Koo wax expliqué ko nu yëf business bi demee, ñu ne la dugal ma. Lan ngeen ci mën? Du ngeen noppalu ko, du ngeen gëm Yàlla. Da ngeen di toog wër ba bëgg a dee seen àdduna. Buntu bu ngeen fëgg mu dëgër, du ngeen ci dugg. Barki Alxuraan, ndax seen yéene moo rafetul ci nit yi. Da ngeen bëggal nit yi lu bon, moo tax Yàlla du leen may dara. Du ngeen avancer si tous, du ngeen jiite kenn, parce que nit ki li nga yéene sa morom kese ngay am, li nga yéene sa morom kese ngay am. Fii bal bi tànks la, bu dalee day delluwaat. Li ngay def mooy ñëwaat ci yow. Man lii ma am gratitude la. Dama yàgg def lu baax ci TikTok bi, dama yàgg jàppale ay nit, dama yàgg dimbale nit bu paree jël paaka jàmm ko ci ginnaaw. Dama jël fii lu ne, toog fi ay 4 heures du matin di def ay kat, di jàppale ay doomu jàmbur. Ñu may woowee dëkk tel sénégalais nelaw na fa te amul lu ko yóbbu. May def ay ket, nit yi di joxe seen alal, ñu leen koy tegal, di delloo ay néew yu ma xamul seeni borom, ah di def ay ket, ñuy faj ay nit yu ma xamul, di def fii rencontre ay doomi sénégalais sëy ci huit mariage xaw ma neuf, ñëpp am ci jëkkër di sëy ba léegi, seen sëy mësul tas, mësul am dérangement. Ku nekk xëy di ma sant, di ma gërëm. Ma faj fi ay malade. Yéen ngeen ne gisu leen loolu. Saay bu ngeen toogee xool la nga xamante ne pour yéen moo may yàq, ngeen di wax, di sos, Di yàq der, di ma dëkkal fu ma dëkkul, di wax ci man lu bon, di ma jiin ay njaaloo, lu nekk ngeen wax ko. Barki Alxuraanu Karim, yéen ñépp di ngeen ñëwaat ci kàttanu Borom bi, ku ma ci baaluwul ak surtout loolu waxu njaaloo boobu. Barki Alxuraanu Karim, bu seen tomb yéen bu desul lu dul man ma baal leen, ngeen texe, du ngeen ko def, parce que du ma ci baal kenn ci yéen. Dinaa dem ba Makkatul Mukarram, incha Allahu Rabbi, dem dóor kaaba gi, teg téere maam Yàlla bi, muy kaamil gii, kaamilu Alxuraan, tudd si seen tur benn par benn, dénk leen Borom bi. Barki Alxuraan, du ma yóbbu kenn ci yéen sëriñ. Dinaa defanteeg yéen ba ngeen foog ne da ngeen dof. Seen àdduna di ngeen dox torox, di ngeen toog matt seen baaraam fu kenn nekkul, wiccax seen loxo, di laajte lan ngeen def, fekk man ngeen amel ak man. Barki Alxuraan, yéen mënu leen sax, da ngeen di jéem, mënaloo leen ma dara. Saa yi bu ngeen demee, Borom bi gën ma defaral. Atte Yàlla gën a wóor, te moom may atteeg yéen suba ngoon, guddeeg bëccëg. Gis naa ña nga xamante ne ñoo ngi toog tey ngeen bleu, suba ngeen jaune, xëy di mere nit ku leen deful dara, di jeng, di far, di dem di wax ay di yàq deru jàmbur yi. Lan moo leen ko fi jaral? Lan? Bokkuma ak yéen ndey ak baay. Sénégal kese la ñu bokk, te xamante wuñ fa sax. Réseaux sociaux moo ñu boole kese. Réseaux sociaux kese moo ma boole ak yéen. Lii ngeen taxaw di ma gis ci vidéo, ma leen di gis, ngeen bëgg ne man sama vie du neex. Da ngeen di nax seen bopp. Millions yi ngeen foog ne da ngeen ma koy xañ, moo ngi sama biir compte. Incha Allahu Rabbi, bu sogan tëjee tey sax, mën naa defar sam li ma bëgg man ci li ma jot a jot ci 5 mois yi. Wax yéen, xanaa du ngeen noppalu? Xanaa du ngeen noppalu? Yéen a ngi wax nit yi di woote, yéen a ngi wax nit yi di bindu, yéen a ngi wax nit yi di gën di ñëw. Ah, ba man commencé am 200 personnes, ngeen toog di wax moom de li muy def baaxul, moom de trian la, moom de li muy def pyramide la, moom de moom kese moo ciy tekki, keneen du ci am. Xoolal, maa ngi ci presque 600 personnes, 600 personnes. Ay Ivoiriens ñoo ngi sama business, ay Gambiens ñoo ngi ci. Ah, xeet boo xalaat dugg na ci biir business bi. Yéen Sénégalais yi toog di yàqkat yi, yéen, waxuma ñépp de, ñi ñu ko sañ a wax laa wax. Yéen ñi ngeen xam ne seen xol yi, yéen seen xol yi moom kenn xamul ndax xeer a ci nekk wala lan. Yéen ñi nga xam ne yéene woo leen kenn lu baax, yéene woo leen kenn lu baax. Képp ka nga xam ne day dem rek, ngeen ne di ngeen ko pàdd mu daanu. Fi ngeen toog daaw laa leen di romb ay ati ati at, ci kàttanu Borom bi ngeen toogaat foofu, nekkaat foofu, jël live def ko pour toog di saaga nit yi, di yàq deru nit yi. Ah, nit dugg ci business, ngeen ne yéen da ngeen taal seen live pour ne waaw, business bi baaxul, da ngeen di dàq. Xoolal ba ngeen pare, xool leen appel yaa ngi nii, preuve yi laa leen di jox, moo ngi ni. Ngeen ne da ngeen yàq. Xool leen li Yàlla di def, kàttanu Yàlla. Mbindeef fi Borom bi di bindee, mbindeef yeggu fa bay yàq. Man munoo leen ma yàqal dara, munu leen ci man salaamaaleykum. Te tey bu ngeen xoolee fa ngeen ko débuté woon ak fi ngeen toll ak fi ma toll, ngeen war a noppalu ko ci man te xam ne sama yëf du neen, dafa rax. Noppi leen ci man. Waa kay, loolu laa amoon pour wax leen. Dootuma wax ci yéen, mësuma sax bëgg a wax ci yéen, mais li ma def kaa mooy waa LR yi dem yéeg ca kaw live boobu naan dañuy wax lu sikkal may wax ku góor, góor gu ne leng am xaw ma ñaata at bi jaaw ci kaw ba jaaw ci suuf, toog di sos naan ay Jessica. Dama la fa fekkul nag, ndax bu ma la fekkoon di nga dégg loo mësuta dégg ci kaw àdduna. Man saaga lu may def, man ban façon saaga ngeen ma fàttee sax? Xanaa lu ngeen ma saagul da ngeen ko fàtte. Yéen ñii saaga wala ngeen di wax di def ak yooyu, buñ leen laajee Jessica mi ngeen di saaga lu mu leen def, ay sosi kese ngeen ciy teg ak seen ak kulaayu taala. Bu ngeen toogee di ngeen xam ne kii defuma dara. Waa léegi acharnement bi pour lan la? Lan na leen jaral acharnement bi pour lan la? Ah, yéen a ngi wax maa ngi dund, yéen a ngi wax maa ngi voyagé, yàq ngeen sama der ba ma xëy doon millionnaire seen kaw. Mbaa jommi woo leen? Ah, léegi millionnaire bi par force la, doon naa ko millionnaire par force, mu neex leen nakari leen, doon naa ko. Ñi may xeex nag, yéen a moom wax bi. Yéen ñi nga xam ne man maa leen jaral ngeen perte seeni journée di wax ci man, yéen laay waxal. Man wax ngeen ci man, sikkal ma ba ma xëy doon millionnaire. Xanaa yi Borom bee mën, xanaa Yàllaa mën. Man mi ñàkkoon, man mi amul waañ bu baax, man mi amul kër gu baax, man mi dëkk ci pukus, man mi assistant social yi jël En charge, yor samay doom, tey doon naa millionnaire, dégg ngeen? Ma yëgal leen. Mais noppalu leen, man j'ai des pères de famille en charge fi ma nekk nii, des mères de famille, ay nit yu responsable, ay nit yu responsable ñoo nekk sama ginnaaw topp ma. Plus de 500 personnes, presque 600 personnes. Loolu du ay caaxaan, duñu ay demente, ay nit yu dem ak seen xel lañu. Nit ya nga xam ne buñ ci gisuloon seen intérêt duñ ci toog. Dama ne sagam ba ma joxewul dara laa doon woote di am ay groupe yu xaw ma ñaata nit. Waxatuma la fii nga xamante ne ku nekk sa bopp nga fi gis, alal nga fiy jëlee. Waaye yéen, luy seen problème ak man? Lan mooy seen problème ak man? Est-ce que du ngeen xoolaat seen bopp tamit, ngeen def autocritique, maanaam toog xool? Man de maa ngi acharné wu ci benn nit ba nga xam ne xamante wuñu sax, xamante wuñu ci Aadama ak Awa. Xamuma ko, aw ma contact am, mosuñu sekk ñun ñaar, mais am naa sañ-sañu toog di yàq deram suba ngoon, guddeeg bëccëg. Xalaat leen seen dee. Man dama, j'ai peur pour vous. Ragaluma sama bos, seen bos laa ragal, parce que tooguma di yàqal kenn, wala tooguma di yàq deru kenn, wala may xool ne nit ki fii bu fa awee dina am, ma ne dama koy fakkatal. Aw ma jot boobu. Utali leen seen bopp lu ngeen am ngir Yàlla. Jàpp leen si, dem leen utali seen bopp lu ngeen am. Man toog saaga ma 72 heures, ma ke cazzo me ne frega. Yow mi ma saaga atum Yàlla, boo ma saagaa 72 heures, lu may def? 72 heures nga saaga ma ko, te nga saaga ma ati at. Man 72 heures boo ma ko saagaa, lu may def? Lan la ma mën a frege? Man bu ngeen toogee seen live yi toog di ma saaga, fekk na man maa ngi si yeneen instant yi, maa ngi dem samay voyage, di dem samay meeting, di dem samay programme. Attitude laa amee. Loolu nag mënu leen ci dara. Sama jëb yi la ko Yàlla bind, te incha Allah li sama wërsëg dinaa ko lekk. Déggu leen ma de, munuma lekk nag lu dul sama wërsëg, mais li sama wërsëg, incha Allah dinaa ko lekk, naan ko, géex ko. Bu ma ko waree dem douche ba dem douche ko, yéen a ngi dégg. Su ma ko waree pipi, pipi ko, yéen a ngi dégg. Lii de la ak leneen ba leneen ñëw ñu wax si, point final. Mais toog di yàq deru jàmbur yi suba ngoon, guddeeg bëccëg, def na lii, sàcc na, tu def na, këpp na keesu jàmbur, moo ngi nii, dafay chantage xale yu jigéen yi, dafay lii, waxi kese kesew kesew di wax te du ngeen génnee preuve, tëddante na jabaru jàmbur la, dañ ko bett, mais du n'importe quoi. Yéen, est-ce que ay nit ngeen? Vous êtes des animaux, pire que des animaux, parce que animaux moo dul xalaat. Animaux amul xel, du xalaat. Dafi leen leneen. Li ngeen di wax du pour Shogun. Dégg ngeen li ma leen wax? Li ngeen di wax noonu du pour Shogun de. Man maa leen di déranger, man mi nekk ci Shogun, man mi Yàlla jiital numéro 1 noir, premier noir ci biir Shogun, ma nekk ci ay manager, am ci raaya yi raaya. Man maa leen di déranger man, waaye du Shogun moo leen di déranger. Lii ngeen war a xam nag, yéen ñiy seetaan, da ngeen war a xam ne man déranger du Shogun moo leen déranger de. Man mi ko jiite maay seen problème. Loolu ngeen war a xam. Waa kay, pour yéen ñi xamut, pour ma xamal. Maa ngi xëy di gën a nice. Waaw, reine mère, macha Allah. Maa ngi xëy di gën a belli, di naan sama collagène bële, di gën di rajeunir, di gën di bees. Ah, sama xol di neex. Man bu ngeen toogee di live, du ma leen sax dégg, xaw ma sax lu ngeen di wax si man. Te keroog ñi ma woo ñoo ma tooñ, ndax ñooñu dañoo xamul. Ñiy ñëw si seen live dafa yéeg di expliquer quoi que ce soit, ils n'ont pas compris qui vous étiez. Mais man xamal naa leen yéen la kan. Te buñ leen gisatee ngeen taal seen live, wax leen lu leen neex ci Shogun, on s'en fout. Shogun nga xam ne day compter plus de 64 pays ñoo bokk ci activité bii may def, business bi. Plus de 64 pays ñoo ngi ci, ay pays européens. Yéen ñu ndaw ñooñu, yéen coppati yooyu, yéen goutte d'eau yooyu dans un océan, ngeen ne yéen a mën a wax yéen ba yàq business su Shogun. Way sama ndey, sama tension bi sax a ngi wàcc. Ngeen ne Shogun ngeen di yàq Shogun. Ñun Shogun tuuti lañ ci, ñun toq lañ ci biir Shogun. Ñoo ci gën a ndaw, ñoo ci mujjee dugg. Des milliers de pays ñoo ci bokk. Yaa ngi dégg, di doxal, di def seen MLM, ah, di def seen multi level. Xamoo leen sax luy MLM, xamu leen sax ñun li ñuy def bokk pour ngeen wax si bokk. Xamu leen ko, xamu leen dara si li ngeen di wax yéen, parce que xamu leen ñun li ñuy def, parce que yéen seen étude yeggul foofu. Lii may def man, teg moo koy def, teg toog jël ay nit di ko gérer, plus de xaw ma ñaata nit, presque 600 personnes, ma toog yor sama ordinateur di leen superviser ñoom ñépp, di leen gérer. Xam ngeen ne loolu bopp a koy def. Bon, ngeen xam ne niveau yi du benn. Man du ma yéen te du ngeen man. Noppalu leen ci man.
Dama ne, ba ngeen di wax lu bon ba léegi, Yàlla ngi may jël di ma teg seen kaw, ma leen di raw, di leen romb, di leen roppi, di indi ay innovation. Chaque jour ma indi lu bees ci seen kaw. Du ngeen jommi ci man te ba ma naan leen ndox. Ma ne ku am glace jox leen, ngeen tëmbal te naan, seral leen seen xol yi. Lii yëfu Yàlla la. Yàlla nit du jonganteeg moom. Yem leen. Yàlla ma ngemb, mënuloo leen ma fucking nes. Yéen a ngi dégg? Téye leen seen bopp. Wax ju ñaaw nag yéen a ko moom, bu leen neexee wax ko. Man je m'en fous de ça. Taal leen seen live H24, dee leen wax si man lu bon, nee leen def na lii, def na laa, dégg nañ ko fi ba pare. Lan ngeen di waxati lu ñu déggul? Ah, Shogun a yor àdduna bi, moo tax yeneen MLM yi tiit génn. Ah, waa Forever de gore nañ. Man de gisaguma ku génn moom Forever di wax lenn lu bon ci Shogun, franchement. Mais ña toog fee ne ay leader lañ, toog yéeg di yàq ay MLM, pour lan la? Lu ngeen di tiit? Lu ngeen di daw way daanu? Ñaata waa LR ñoo jóge ci LR ñëw ci man parce que LR doxul ci ñoom? 107 ngi ci sama biir groupe bi te LR la ñu nekkoon te doxul ci ñoom. Mosuma toog wax ko fenn. Yéen a ngi dégg? Am leen ngor te téye seen bopp. Lii MLM kese la. Nit day liggéey fii, doxul ci moom, mu dem feneen. Ba balaa may ñëw si Shogun bi, Forever laa jóge. Su ma ca amoon million, kenn du ma wax a waxu Shogun ba ma nangu. Yéen a ngi dégg? Foofu laay toog, gisuma ko fa, moo tax ma ñëw fii, mais taxul bonalu ma ko benn yoon. Man sama àkkulaay taalaa laay waxee. Waaw, waaw, lépp ku ngeen doon ma kii ma chi siete? Nessuno. Moo tax ñëw naa fa, bindal naa leen ko. Pour man du ngeen personne, vous ne comptez rien. Yéen a ngi dégg? Man je ne vous dois aucune aucune réponse. Je ne vous dois. Xanaa xale yi yéeg foofu ñoo xamul yéen la ñan ba ñuy ñëw di leen expliquer. Ah, yéen nag laay waxal, yéen business bi, yéen laay waxal. Bu leen fi romb benn ka nga xam ne tekkiwul nada, dara, tekkiwul dara démb ak tey, tekkiwul dara. Ndax boo tekki woon dara, da ngay toog nga lijjante sa bopp nag. Wax dëgg neex Yàlla, yow boo amoon dara wala nga mel neen, da ngay toog nga lijjante sa bopp. Yéen a ngi dégg? Yéen a ngi dégg? Léegi dama ne yéen business bi laay waxal, xam leen seen bopp, xam leen li ngeen bëgg, xam li leen tax a jóg. Bu leen fi romb benn live woyadi buy wax ci Shogun ba tax mu jaral leen ngeen yéeg fa di joxe quelque soit xaw ma lan, ngeen fay joxe benn explication. Vous leur devez aucune explication. Bu ñu bëggee dara, nañ bind directeur Shogun, ñu laaj ko ko, ñu wax ak moom. Yéen a ngi dégg? Te tag ma wax leen, song ngeen la ngeen xamante ne, ah, da ngeen di laal rek, di ngeen laal laalaake, di ngeen laal la nga xamante ne di ngeen laal ba laal taatu gaynde, mu matt seen baaraam, dagg seen loxo yi, yóbbu ko. Ma leen war a wax, du gis ngeen ma fa ma toog, fii ma toog, du gis ngeen ko? Def leen réplique, wax leen ci Shogun, ngeen xool ndax man maa moom Shogun, wala sama baaya ko moom, wala sama papa ko moom, wala sama tante, wala sama nijaay, wala samay mbokk, ndax ñoo moom Shogun. Man toog leen yàqati Shogun nii ni mu leen neexee, suba ba guddi jot, ba xam ku koy yëg. Léegi nag yow ñiy soog a dugg ci business bi, yéen ñooñ laay waxal, bu leen fi rombati benn live nonsense yéeg foofu di fa joxe quoi ay explication. Dégg ngeen? Amu leen benn explication bu ngeen fa joxe, amu leen dara du ngeen ci wax. Nañ yàqati Shogun, on s'en fout. Yéen a ngi dégg? Ñun suñu ngañ nekku ci liñ suñu liggéey, ça continue. Nit yi ñoo ngi ñuy woo, macha Allah, laf cat. Ay message moom mënuma ko sax lire. Fi ma nekk nii, secrétaire laay ut, ku may liiral message moom laay ut, ma lay fay 1000 euros par weer, ndax Yàlla def na ko fi. Bu fi amuloon kenn du ko fi wax. Waa compte bi fees na nag, macha Allah. Yéen a ngi dégg? Su ma neexee sax xëy na leen quitté naa Shogun, maa ngi ci yeneen vibes, parce que man saa yi bu ma xëyee dem ci beneen vibes. Waa kay, lii de moo am ba leneen ñëw ñu waxaat ci. Ne naa ne jël jëf suur. Dama ne, ma ne su ma neexee sax xëy na leen équipe bi, xoola, je m'en fous de ça. Samay million gi sama compte, maa ngi dem lijjante ji leneen, parce que man j'aime innover, j'aime faire autre chose. Du ma nekk ci benn affaire rek. Su ma defee li tey ba ngeen foog ne foo loolu laay def, dama ko fay bàyyi de, dem defi leneen. Su ma defee loolu ngeen ne foofu la, ma dem feneen. Man fu ne laay fëlee. Maanaam man benn bagage laa ba nga xamante ne Yàlla moo ma fi teg daaw. Sama bopp bi lu mu ci ne toog ko rek, ma dem defi loolu. Yéen a ngi dégg? Nii laa mel nag. Waaw, bu leen focus ci li may def rek, ngeen foog ne ah, Xaaral ñu yàqal ko lii, comme ça mu yàqule. Bu ngeen yàqee, ma dem ci leneen, ngeen dem, mu nga ñëwaat, ma dem feneen. Te xoola, du ma wàcc de, damay gën di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg. Ah, yéen ngeen topp sama ginnaaw rek di daw. Lii tamit fu mu am mel ne ngeen fu ma tourné gis leen. Ah, acharnement gratuit. Xalaas, ma ne ko xalaas, lii de mooy sas. Lii nag naan sas. Ngeen toog nag am temps ba dee, taal seen live ne da ngeen wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ne ha, ma jékki-jékki sama téléphone bi naan rang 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 rang. Ñëpp a bëgg a dugg Shogun. Xool leen, xool leen message yi. Lii ku ma koy liiral? Prends-moi Antoinette tem de, foog ma jël la de, foog nga jël la nga may liiral message di ma dugalal nit yi, parce que lii moom mënatuma ko def, ëpp na ma loxo. Dañuy fo rek mu jékki-jékki mel nii. Comprendre? Tubaab yi ne ci, doomu ŋaaña yi ne ci, doomu portugais yi ne ci, doomu arabe yi ne ci, ñépp a ngi ci. Waaye sénégalais yi buñ ci duggee, si ngeen dégg doomu sénégalais bu jóg di sikkal lii nga xam ne 10 ans moo ngi daw, 10 ans, plus de 10 ans moo ngi daw di jaay les meilleurs produits. Soo rasee si sa kanam, ñëw ñu jaay la suñu anti âge bee, nga xëy def sa crème du jour yi, tëddi def sa crème de nuit, yeewu belli. Bu la neexee xëy naan sa collagène, gën a doon jànk. Maa ngi nii mel ne jànk 20 ans, te Yàlla xam na ne mère laa bu màgget a màgget. Sama doom a ngi nele di dem université, te maa ngi nii, bu ma taxawee mu taxaw, maa ko gën a jeune, gën ka fraîche. Lii la Yàlla dogal, ndax produit yu baax rek, yu meilleur. Yéen a ngi dégg, yu baax, yu meilleur. Abdou lay ree. Yéen a ngi dégg, ah, ñoo ngi noonu, dañoo bëri xaalis, bëri xaalis, bëri xaalis ba énervé. Boo ci duggee da ngay am xaalis, am xaalis, am xaalis. Ma ne non, doy na waay, bëggatuma lii, mënul nekk waaye yii xaalis yu bëri lii mbaa jàmm la. Lii da laa leen di wax. Ah, Yàlla dogal na nag ma dugal si ay doomu sénégalais. Instant yi am naa ñi nga xam ne ñoo ngi am salaire 3000 euros yu teg, presque 4000. Ñii ñoo nga ca 2000 et quelques ya, ñii ñoo nga ca 1000 et quelques ya. Te sama wax yii lañ dégg ba tax ñu ñëw dugg. Te bañ fa duggee, buñ fa gisuloon li may wax, dañuy génn dem seen yoon. Yéen a ngi dégg. Voilà, kon Shogun mooy bomb. Gars yi, xam naa ne nag ay coow moom dina ko def moom. Su ma paree bàyyi ñeneen ñi ñu wax, ñi nga xam ne ñoo may defal pub gratuite, ñooñu foog ñuy wax, ndax bu ñu noppee du baax. Ndax temps yooyu sax calmé woon nañu, xam nga, gars yaa ngi doon woote calmement, mais il faut ñeneen ñi di live, xam nga rek, di wax lu bon ak yooyu, gars yi di dëñ si kumpa. Lan ñun lan la ñuy def, ñun lu ñuy def si la même bad buzz, buzz la. Donc dee leen remercier tamit ñi nga xam ne dañuy defal bad buzz, comprendre ngeen, dee leen ñuy remercier ñooñu. Mais man waa MLM yi permettre di yéeg di wax quoi que ce soit si Shogun, man ñoo ma def kaa, man ñoo ma def kaa. Ay 10 ans benn waaja nga xamante ne coq ci kaw, coq ci suuf, toog fa naan ay Jessie daf may woo. Man bi ma déggee lool sax dama bëggoon xaru. Jessie daf may woo chaque jour naan ma kaay dugg Shogun. Yow ku la xam ak ku xam sa numéro, kan moo la xam yow? Man déjà fekk naa ko fa sax. Kooku bu ma ko xamee, bu ma yéegoon si live bi, est-ce que du ma nuyu? Est-ce que bu ma fa yéegoon moom mu ne xam naa ko te chaque jour dama koy woo, ba ma fa yegsee du ngeen ko gis mu ne ma Jessica na nga def, man la diw. Non, mën a duul. Ay góor di fen, ay góor toog ubbi seeni xuur muy langa banaana ba di tëb, ñuy fen suba ba guddi jot. Barki yonante bi, man damaa sax tiit. Ah, lii baa jàmm la? Dama sax jommi yow, damaa tiit man, j'ai peur. Toog di fen suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di fen rek, di fen rek, fàtte gàddu say xuur, dugal ko ci silib bu dëgër, teg sa benn, wala nga jël sa boxeur bu wow teg ko sa xuur ak say bagage, teg ko sa xuur ak say bagage banaana, toog dëgër kët. Yaa ngi dégg, ku la gis xam ne góor nga, waaye nga toog bàyyi say banaana di lang, say xuur di tas fu ne, ngay fen rek, di fenal ay jigéen, di yàq. Nee nga dangay yàq noonu. Lii man daal, lii Sénégal la am. Man lii jaaxal na ma de, lii jaaxal na ma. Moo tax damaa bëggoon sax def benn vidéo. Keroog dama romb di xool nii si pour toi yi rek, gis benn live ivoirien yi daje, xaw ma ñoom ñëpp Allemagne, def seeni t-shirt nurole, Nekk ci seen hôtel di fo di ree. Ma ne lii, sénégalais yi nekk fii di TikTok munoon nañ ko def de, mais ñun ñi ko fi jéemoon dootuñu ko defati jamais, parce que bañ fa dajee duul ya fa nit ya duul, ñii naan diw tëddee na diw, ñii def na diw, ndax waxu sénégalais la loolu. Waaye ñi nga xamante ne ñoo ngi fii nekk ay influenceur, nekk bokk ay dëkk, daje ñoom def seen rencontre bu rafet, toog waxtaan, reetaan, naanandoo, feccandoo, kafandoo, reetaanandoo, ku nekk dem yoonam. Waaye sénégalais bu ko fi jéem, boo xëyee ñu ne la diw tëddee na la, yéen a nekkoon tel lieu, kii def na na lii. Mais yéen sénégalais yi du ngeen bàyyi wax bu ñaaw ak sos? Ah, sénégalais yi fen ak sos laay waxal nag, parce que fii am na ñu maandu. Gis ngeen ñi nga xamante ne dañuy toog, damay julli, damay laa, te boo xëyee di sosal nit yi, sa julli yi mën naa ñàkk. Boo xëyee fenal nit suba ba guddi jot, yàq deru nit suba ba guddi jot, yow xalaatoo ne boo duulee ba pare dem tëddi mën ngaa dee, nga yegg ca borom ba mu ne la yow ki nga doon waxal loo ko xamal. Yàlla mën na la baal ay say tooñ nag moom de, waaye sa morom bi nga tooñ moom du la ko baal de. Mbaa yëg ngeen loolu? Mbaa yëg ngeen loolu? Góor amatul. Ah Abdou, man de nga sañ kaa wax ndax góor amatul Sénégal. Damaa jommi man. Ay góor yi nga xam ne yéen du ngeen jàpp nit yi comme seeni jigéen wala leen. Non, non, yéenay toog di yàq sénégalais, di yàq jigéen ñi, toog di sosal jigéen ñi, di fen. Pour la lu ngeen ciy gañe? Amu leen xëy xanaa? Du ngeen xëy liggéey? Dem leen daani seen doole, jéem a ut xaalis bu ngeen dugal seen poche. Ngeen toogee naan damay lekk ak damay kii, yees man dama lii. Melu leen nenn, dooneen naada, du ngeen fucking nes. Waaye yéen a ngi dégg, su ngeen toogee di duul suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di xool kuy dem, ngeen ne da ngeen koy yàqal. Ah waaye yéen lu ngeen ma yàqal man? Man de bëggatuma ngeen noppi ci man, ndax da ngeen wax ci man, yàq ma, yàq, yàq, yàq ba ma xëy rek doon millionnaire seen kaw, ne sa taxaw tëgg neexul, doon millionnaire seen kaw. Ak lan? Bu ngeen noppee du baax de, bu ngeen noppee du baax, ndax milliards yi laa bëgg a yor. Continuer leen wax, man may avancer. Wax ji nii la. Waa kay, continuer leen di beje beje, man may avancer man. Waaw waaw, di nekk ci yeneen vibes, di fréquenter yeneen milieu yi ngeen xamante ne boo yegsee dana naan: "Qui es-tu? Foo jóge? Dégage." Ndax amoo fa accès. Waaw, xalaatoo fa sax dem. Waaw waaw, lii da la Yàlla dogal. Wax yàqati, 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 Jési, Jési xëy doon millionnaire. Lii de la Yàlla def. Waaw waaw, dama koy clamer haut et fort. Waaw waaw, borom bët bu rëy bi. Ay lii,